Ñun ay jeunes président de la République lañ. Avant élection yi présidentielle deuxième tour, ñu dajaloo waxtaan, Yàlla def mu jël ñu audience, ñu waxtaan ak moom, ñu leeralal ko yoon bi fu mu jëm. Te lañ ko waxoon am na lu mu ci gis, parce que ñi fi nekk lañ ko doon wax ak lii am nekkul benn. Mu jël ci ay matuwaayam bu baax a baax a baax ba Yàlla def élection gën a baax, gën a rafet. Am lum ñu waxoon, ñun confier ko directeur de cabinet monsieur Omar Youm, mais lam ci waxoon monsieur Youm respecté wu ci dara ba tey jii nii. Ñu ne nag monsieur Youm, loolu président waxoon na ko respecté le temps que muy gën a métti, parce que fi ñuy jëm ak ñoom après, su fekkente ne jëluñ ci seen matuwaay, bépp kilifa boo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi, président santoon la defuloo ko, ñun danañ taxaw dénoncé la. Démb lan lañ ñu mujj wax? X wala Y moo nekk suñu ginnaaw. Ñun dañoo autonome, kenn nekkul suñu ginnaaw.
Macky Sall rek.
Ñun Macky Sall lañ gëm. Macky Sall mooy suñu kilifa, moom mooy suñu responsable. Amul kenn ku ñu mun a manipuler, du X du Y. Tante nañ fu nekk nag, xam nañ ne mënuñ dem. Léegi ñu ngi mbubboo ay turu nit. Non, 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 du foofu. Barki Dembo Ndiaye dañoo tëj siège bi ne duñ fi dugg. Pour lan?